وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل ثمرات فاسلكي سبل ربك ذلولا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal mucc ak xéewal. Su ngeen déggee laaye jooju nag ñu leen jàngal léegi, ngeen xam ne mbir mu am solo lañ leen nar a indil mu jëm ci wàllu garab, ndax garab lu am solo la. Suñu boroom subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, daf ko booleek ay garab, yenn yi di ay meññeent doomu aadama mën cee jëfandikoo, yenn yi di ay xob ak i plante, bu ñu tawatee ñu mën cee faju. Kon nag moo tax tey ñu ñëw ak yéen ci mbir mu am solo, ndax ku ne xam na jamono fi mu toll, wéradi gi bari na, nit ñi bëgg nañoo faju te jamono matewu ko. Waaye nag ñun ñu ñëw def ci ay jàppandal ak i gëstu yu am solo ci yenn ci jàngoro yi, indi ci ay saafara yu am solo. Kon nag dinañ ñëw ak yéen ci ay xéewal yoo xam ne ñoo ko gëstu ci wàllu xam-xam. Waxoon naa leen jamono yële paase ne leen garab moom ñett yi rek la, muy xob yi, xas mi ak reen yi. Ma wax leen ni ñuy wute xob suba teel wala guddi, ndax secret bi faj jamono yooyu ci xob yi lay nekk. Bu dee xas nag nga wut ko yoor yoor, bu dee reen it nga wut ko gannaaw tàkkusaan. Ma waxoon leen it ne bu dee xob da ngay wut sa sëq loxo, baxal ko di ko naan. Bu dee xas da ngay wut ñaari xas, bu dee reen it nga wut ñaari reen. Am na reen yoo xam nag dafa lewet, waaye am na reen yoo xam dafa weex, am na yoo xam ne it nag dafa sëcc, comme ni ma leen ko waxe woon ci waxtaan wala passé. Bi yoon nag ñu ñëw indil leen garab yu am solo ci wàllum ndoxum siti ak wàllum hémorroïde ak wàllum néew kàttan ci wàllu sëy ci góor ak jigéen ak wàllum ñàkk doom ak yu mel ni ki yooyu. Kon garab gi ñu leen ci njëkk a présenté mooy garab gi nga xam ne dañ ko liggéey ci wàllu ndoxum siti. Dañuy wax ne suñu garab góor mën na ko jël, jigéen mën na ko jël. Garab gi ñu liggéey ci wàllum ndoxum siti mi ngi nii ñu leen di présenté. Garab gi nag garab gu am solo la. Damay wax nag toujours ci samay waxtaan ma ne sunguf kenn du ko naan, déedéet. Da ngay natt sa kuddu café, sotti ci kaas, tàngal ndox ba mu tàng, nga sotti ci, bàyyi ko 15 minutes, nga segg ko, naan ndox mi, tuur sunguf si ñetti yoon ci bis bi. Incha allahu kooko boo ko defee dana saafara jàngoro bi nga xam ne moom moo nekkoon ci yow.
Ndoxum siti nag dinañ ci taxaw tuuti, muy lu doy waar, ndax ndoxum siti dina tee góor mën a am doom, dina tee jigéen mën a am doom. Ndoxum siti dina wàññi kàttanu góor. Ndoxum siti bari na yu muy def ci doomu aadama, waaye suñu garab yi mën na ci saafara lu bari. Lu mel ne ñi nga xam ne seen tëstani tànk yi day xar, dañuy jëfandikoo garab gi, ak ñi nga xam ne dañuy faral di rew ci jigéen ñi wala góor ñi, nañuy faral di jëfandikoo garab gi, loolu baax na ci. Mag ñi nga xam ne seen yaram day tàng guddi gi, duñu mën a nelaw, wala seen tànk yi di tàng, tànk yi di metti di nagam, nga xam ne day dem boo ci jamoon puso sax boroom du ko yëg, ndoxum siti dina koy def, kooku garab gi baax na ci. Kon ñu ñëw ci ñaareelu garab gi, mooy garab gi nga xam ne dafay faj hémorroïde. Hémorroïde nag nga xam ne feebar bu law la léegi, bari lool, ndax lekk yi ñuy lekk ñaare pat daf ci ëpp. Ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéeyu toog, moo xam ci bureau yi la ñuy nekk wala dañuy dawal chauffeur yi ak yooyu, garab gi baax na ci ñoom. Garab gi nag comme ni ma doon expliquer yeneen garab yi rek, noonu lañ koy jëfandikoo, ndax hémorroïde dana seere doomu aadama, te seere dafay indi jàngoro yu bare bare bare. Seere dina metti ndigg, seere dina wàññi ngóora, seere dina wàññi xel sax ba nit ki di gaaw a fàtte, seere dina metti bopp, nañ ci bàyyi xel. Kon nag garabu hémorroïde go mi ngi noonu. Beneen bi ci des moo ñëw ci garab gi nga xam ne dafay yokk wàllu kàttan ci wàllu sëy. Dana faj it góor goo xam ni ndoxum sëyam bariwul wala ndox mi amul doole, garab gi dina ko faj. Garab gi it góor ak jigéen mën nañ ko jëfandikoo, ndax am na jigéen ñoo xam ne sawaruñu ci sëy, dañuy am lu mel ne genre ballonnement de ventre, biir bi di diis di rëy, comme ni ma ko waxoon ci jamono yële, mel ni ëmb la te du ëmb. Doo xiif, boo tiimee lekk doo mën a lekk lu bari, sa yaram du sawar, ngay tayal, kooku garab gi baax na ci. Kon daal mbokk yi, loolu lañ leen doon indil. Ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp tawfeex ak jàmm. Asalaamaaleykum. Waaw sëñ Ablaye, ba tey ñu dellusiwaat rek ci leeral, di bàyyiloo mbokk yi xel ne leen garabu wolof comme niñ ko gën a xamee, ni garabu tubaab bi amee danger noonu la amee danger ci kaw ku ko xamut, ndax garabu wolof dafa am garab yu war a ànd ak yu warta ànd, am garab yoo xam ni toxique bi dafa am doole, maanaam poson bi ci nekk dafa am doole. Xam nga dama leen di wax ne bu dee reen la, bul ko xooj lu paase 3 fan, ndax garab gi ni mu amee luy faj noonu la amee poson. Léegi nag boo ko xoojee lu ëpp 3 fan, li doon faj dafay dem, mais poson bi mooy génn. Man noonu lañ ma jàngale garab. Yàlla dogal na it nag xam naa ko nag, li ko commencé ci xob ni ma koy waxee toujours, ba ci xas ba ci reen. Waaw, xam naa ko lool, xam naa ko lool. Moo tax ñaare du may jox nit ne ko jëlal garab sàngam, ndax xëy na du xam doos bi nu mu toll, parce que am na garab yoo xam ni su dee danga koy baxal, di nga ko baxale 4 litre ndox. Am na garab yoo xam ne waroo cee jël lu paase 2 reen. Am na garab yoo xam ne 4 reen nga ciy jël mu doog a faj. Loolu daf ci am solo. Ñun nag garab yi ñuy liggéey, Yàlla dogal na xam nañ ko, xam nañ dosage bi nu mu toll. Ñi ngi ci amit ay résultat nag, wax dëgg Yàlla, donte coono bi bari na ci, waaye niñ ciy jàppale doomu aadama yi tax na duñu yëg coono bi. Yenn saa yi nit woo ma fu sori ne ma man sa garab ba ma ko jëlee ñàkk naa lu nekk ci barab bu nekk, fu ne dem naa fa, waaye bu ma jëlee sa garab rek laa commencé gis tawféex. Loolu ñu ci sant Yàlla bu baax a baax.
Kon may xamal mbokk yi daal dineen garab yi moom amul benn effet boo xam ne mën na lor doomu aadama ci kaw nga jëlee ko niñ la ko waxee. Bul mëq sunguf, tàngalal ndox sotti ci, bàyyi 15 minutes nga segg naan. Bu la neexee mën nga jël sachet bi yóbbaale ko sa bureau, soo ndekkee def ko, soo añee def ko. Surtout ñi nga xam ne dañu am biir buy riir, ñu gën koo xam ci ballonnement de ventre. Am na ñoo xam fu ñu toll dañuy génne ngelaw, te loolu feebar la. Am ñoo xam mënuñoo yàgg ak njàpp. Am na ñoo xam ne duñu bu ñu tiimee lekk duñu mën a lekk, seen biir bi day mel ne lu fees, gonflé, diis gan nag sonal leen. Ñenn ñi dañuy seere seere bu yàgg yàgg yàgg, booy dem toilette ngelaw lu bari ngay génne, loolu it feebar la. Am na ñoo xam dañuy dem ba day metti seen ndigg, wàcc ci tànk yi muy metti, bu guddee duñu nelaw, yaram mi tàng jër, tànk yi tàng, duñu seen nelaw du yàgg, bu ñu nelawee tuuti yeewu. Ñooñu garab gi baax na ci ñoom. Wax naa ko ci jigéen ñi nga xam ne ñoom itam seen tànk yi yenn saa yi am na ci ñoo xam tànk yi day xar, parce que poids bi ñu am dafay diis ci tànk yi, day xar, tànk yi di metti, ñuy am ay rew. Yenn saa yi nga gis rew yoo xam ne day mel ni daanaka yëre bu teppeeku sax. Kooku tamit ñooñu garab gi baax na ci ñoom. Beneen bi ci des, góor ñi nga xam ne dañoo néew doole ci wàllu sëy, loolu dafa bari léegi, parce que lekk yi ak yu bari mën na ko def, environnement bi yooyu yëpp mën na ko def. Kooku garab yi baax na ci ñoom. Góor ñi nga xam ne seen ndox bariwul, ku ne xam na ne góor bu ndoxam bariwul, même bu amee kàttanu sëy, bu sëyee ba pare day metti ci moom, day mel ne ku yanu woon ay saaku. Loolu tamit garab gi baax na ci. Garab gi dana dëgëral ndoxum góor. Am na ñoo xam ni seen ndox dafa woyof ba seen soxna pour mu jàpp ëmb du yomb, kooku garab gi baax na ci ñoom. Jigéen ñi nga xam ne it dañuy am jafe-jafe ci wàllu sëy, bu ñu sëyee, bu ñuy sëy day metti lool wala mu tàng, wala bu ñu sëyee ba pare seen kanam di saf mel ni dañ ci def kaani, ñooñu tamit garab gi baax na ci ñoom. Ñi am wàllu hémorroïde, nga xam ne ñoom it dañuy faral di seere, te ku ne xam na ne seere bari na jàngoro yu muy jur. Seere dana indi lu war a mat juróom-ñaari jàngoro ci doomu aadama. Loolu seere dina ko def. Seere dina metti bopp, seere dina metti estomac, seere dina metti ndigg, dina metti ay tànk, seere dina tàng yaram, seere dina wàññi nguura, seere dina tax nit ki di fàtte. Yooyu yëpp seere daf koy def. Te seere nag ñaare li ko waral lu ci bëri hémorroïde dina koy indi. Am na ñoo xam ne dañuy egg ci ba bu ñuy dem toilette seen ginnaaw dafay toj, dafay nàcc wala mu génne deret. Man yenn saa yi nit woo ma ne ma man bu may dem toilette siège bi ma toog bu ma jógee day ngeen baal ma, day xonq cooy ak deret. Kooku ñaari hémorroïde bu nekk ci biir di dagg moo koy faral di def. Kooku ñooñu garab gi baax na ci ñoom. Kon nag garab yi daal mi ngi noonu, ku mu neex nga essayé jënd benn sachet. Man damay wax ne sama garab ku ko naan 2 fan rek da nga xam ndax garab gi dana la jëriñ wala déet. Kon nag garab yaa ngi noonu, yàlla na ci yàlla tawféex, yàlla na ci yàlla def tawféex ci barke woon nasilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
عزيزا يجمل الكبار ما قارر لهم من بارا زم العزيز والفراء الكتاب أني الذين امتنعوا من المطاب رافع برفع الكتاب والفروع ما الآدس صبروه آتيتني جميع دون السلبي ولتقاد سول وقت طلبي لي أوزل الذي أريد وانفي بي الورى يا مغنيا عن مدفعي ما دغشت الدر لي بالمنتقى وخدت لي ما وده صوتك وجاد لي ما لا يزال أدبا في أبد لشارين النجبا مدد لي مدد من لا يخفى أن ليس شيء جدت لي بالأغضاب نبيت كل من غلاني فارا لما يسوءه دواما ساكرا. يا الله يا رحمن يا بشير خادر يا رحيم يا نسير نجيت من بيدانه معا.